يا ربنا بحرمة القرآن وبرسول الديان وببركة حروف القرآن والأحاديث القدسي وبحرمة حروف القصائد.
Billahi samil alim min iblis seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm ak tawféex. Muy mel ne tey ñu ngi fii fi nga xamante ne mooy daaray Jësbu, fi nga xamante ne moom la ñu war a siyaaree ki nga xamante ne mooy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, te mboolem fondation Sope Serigne Saliou war ko siyaare suba incha allah. Muy mel ne am na ñi nga xamante ne mooy ñooy yore protocole ziar bi, jiitu si nañ ngir mën a def emplacement yi, ngir mbokk taalibe yi kat bu ñu ñëwee mën a dal ci jàmm, mën a ziare ci jàmm, mën a ñibbi. Loolu nag protocole bi, ñi nga xamante ne teew nañ fi muy waa cuisine, ñi nga xamante ne ñooy waa organisation ak mboolem jëwriñ ñi nga xamante teew nañ fi muy conservatoire ñu baax. Muy mel ne ñi ngi den nag Serigne Saliou Sow di topp jëwriñ, waaye tamit bokk ci protocole ziar bi, bokk ci ñi nga xamante ne ñooy doxal ziar bi. Ñu laaj ko rek Serigne Saliou Sow, ginnaaw bu mu nuyoo, ñu laaj ko li nga xamante ne mooy wàccaay bi ak fi nga xamante ne foofu lañ nekk muy daaray Jësbu. Serigne Saliou, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaar, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Waa comme ni ko sëñ Bacha waxee rek, day mel ni tey jii ñu ngi fii nga xam ne si mooy daaray Jësbu ji. Waa nag tey nag day mel ni la ñu war a suba la ñu war a amal sunu ziar annuel bi nga xam ne dañ koy am ci kanamu Serigne Cheikh. Waaye yaakaar naa noonu ñu bokk si ñi nga xam ne ñoo jiite protocole bi. Muy mel ni nag day mel ni lépp yemm na, ndax li nga xam ne yëpp war nañ koo matale te war ko ànd ak yeneen commission yi, muy waa mel ni waa organisation ak waa comité scientifique ak ñëpp rek, day mel ni loolu mat na. Boo ko gisee ci image yi di ngeen xam ne maanaam mbooloo mi rek la ñuy xaal. Kon wàccaay geek lépp rek, yàlla na saa borom def na ci tawfeex. Day mel ni nag waxtu wi rek nga xam ne moom la ñu war a bàyyeekoo ca Touba ngir mën a jóge fii. Loolu nag ñu ngi wax mbokki taalibe yëpp rek ne 5 heures du matin incha allah bëgg nañu ñëpp ñëw daje sa jumaa ja, ñu wax lu ñu def lañ fa war a matale. Nga xam ne bu 6 heures rek incha allah dinañ yeewee ko ñëw fii, nga xam ne incha allah programme bi dina tàmbali 8 heures, njàngum kaamil beeg durusi. Waaye li nga xam ne moo jëm ci bis bi yëpp, macha allah, saa borom def na lépp mat na. Mbooloo mi rek la ñuy xaal, ndax la ñu waroon a fàggu yëpp ak la ñu waroon a wut yëpp daanaka mat na. Sëñ bi def na ci tawfeex bu baax a baax a baax a baax incha allah.
Jërëjëf Sëñ Saliou Sow ci kàddu yi, macha allah, lépp leer na. Muy mel ne moom mooy Sëñ Saliou Sow, nekk topp jëwriñ, waaye tamit jiite li nga xamante ne mooy protocole ziar 2022 incha allah. Bi ñu waxtaanee ak Serigne Saliou Sow, ñu ngi dend ak ki nga xamante ne mooy Cheikh Abdou Lahat di borom belel, nekk jëwriñ organisation fondation Sope Serigne Saliou. Ginnaaw buñ ko nuyoo rek, ginnaaw bu mu nuyoo ba noppi rek, dañ koy laaj li nga xamante ne mooy wàccaayu ziar bi suba ak naka lañ doxalee ba teew fii nga xamante ne mooy Daaru Sukkoor ak wàccaay gi yëpp. Borom belel, ñu ngi lay nuyu di la siyaar, di la laaj wàccaay gi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi. Ñu siyaare mbokk taalibe yëpp, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou Mbacke, di ko ñaanal mu yàgg fi lool tànd ak wér. Tey ñaan saa borom defal ko tawfiix barke Cheikhul Khadim, ba lim ne ma liggéeyal maama ju baax ja Cheikh na Cheikh Ahmad Bamba, mu daat koy matale ci anam yëpp barke Serigne Touba. Waaw, moom muy mel ne ni macha allah daal, depuis boobu ba léegi xëy na ñi ngi ci barki dem ba léegi xëy na ñi ngi ci wàccaayu, muy daanaka ba tey ci ñetteelu fan bi ñi ngi ci wàccaayu li nga xam ne moo jëm ci bis bi nga xam ne moom la ñuy faral di defal Serigne Cheikh Mbacke, muy ziar bi nga xam ne moom la fondation Sope Serigne Saliou di faral di def. Muy mel ne daal nekk nañ ci wàccaayu organisation daal, daanaka muy mel ne fi mu toll nii daal mbir yi sori na lool ci côté yëpp rek. Booba léegi ñu ngi fi tamit, bâche yi tamit ku ne gis na ni lépp pare na daal.
Waaw, jërëjëf borom Belel. Mu mel ni ku ne xam ne fii logistique toll ci wàccaayu liggéey bi. Ñu nga xam ñu wax tamit waa cuisine teew nañ fi depuis démb ngir wàccaayu liggéeyu ziar bi yëpp. Mu mel ni tamit tey am na luñ fi matale. Ana naka nga la waa cuisine taxawoo liggéeyu ziar bi, incha Allah?
Waaw, waa cuisine ñoom it daanaka booy xool tamit daanaka ñoom ñun ak ñoom ñoo jugandoo bi la su jugee rek la jóg pour ma def yenn démarches yi, moom it def yenn nduggam yi nga xam ni lu ci bëree bëri moom it daanaka matale na ko ci àjjuma bi ba démb ci samedi gi, démb ci àjjuma gi incha Allah ci leen départ ñoom ñëpp jëm si Xelkom ba daanaka ñoom it di doon ay jàmbaar lool wax dëgg fa Yàlla ci seen ki leen jiite muy Soxna Bintu, ànd koog ñi ko àndal ñun ñëpp. Muy mel ne démb leen fanaan si woon Xelkom. Bi ñu xëyee tamit tey jii nii li nga xam ni mooy bi ñu xëyee suba daanaka lépp togg nga xam ne muy li nga xam ne moo jëm si wàllum ndongo yi ak ñi bokkoon ci liggéey beeg yu ci mel noonu, yooyu yëpp bi ñu xëyee defar nañ ko ci anam yi nga xam ne moom la ko ndongo yi yittewoo tamit jox nañ leen ko ci anam woowu. Muy mel ne ñoom it ñu ngi leen sant bu baax tamit ba pare tamit ñu ngi waajal lu am solo suba ci li nga xam ne mooy ci jouru ziar bi.
Ndax mën nañ xam ñaa cuisine ñaata mën a lay doog sobe suba, incha Allah?
Waaw, cuisine moom fi mu toll nii mi ngi toll ci 45 mbana yoo xam ni jàpp nañ dana ko taalal, danañ ko taal suba ngir taaral bis bi. Jàpp nañ mbooloo mi ku fi ñëw ak mbooloo moom manti doon muy ku bokk ci fondation bi ak fu mu mënti jóge ak dongo yi ci tal yëpp bëgg leen daal suba ci bis bi daal ñëpp bëgg. Waaw, ñu xam ne bisu mbégte la ñu sëriñ bi woo, kon nag faaw ñu bégal képp ku fi teew rek, dañoo bëgg mu bég suba. Mu mel ne ci loolu lan toll, ñu ngi ci 45 mbana.
Jërëjëf, moo nekkoon kii moo nekkoon borom Belel di jëwriñu organisation. Muy mel ne wax na li fi nga xam ne waa organisation tënk nañ ko ci ziar bi yëpp, te suba ñu war koo matale, mooy li jëm ci wàllum logistique ci bâche yeeg yu mu mënti doon yëpp ak li nga xamante ne mooy cuisine mbokk taalibe yi la ñu war a xéwloo suba bu soobee Yàlla, incha Allah. Kon borom Belel, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci taxawaay gi ci lépp. Sonn nga lool nag, waaye nag liggéeyal sëriñ bi moo baaxoon noonu. Yàlla na la sëriñ bi fay baat Cheikh Ibra ak mboolem fondation Sope Serigne Saliou. Jërë ngeen jëf.
يا ربنا بحرمة القرآن وبرسول الديان وببركة حروف القرآن والأحاديث القدسي وبحرمة حروف القصائد.